Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si programme Lutte TV. Ñu ngi waat nag fii, Adama, yaakaar naa ne fii mooy fanati. Fii moom foog naa ne ñëw naa fi ñetti yoon daal.
Waaw.
Ah, maanaam mën nañ ne 3 ans ngi nii. Ñu fi daje, Yàlla di def jàmm, di def sutura, di ñu may fekke ak tal. Ñuy daje kër Matar Diop, ah, mu nekk sa waay. Yaakaar naa ne foo tuddee ñaari baat tudd ko, waaye avant rek dañ lay dalal, nuyu la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV. Adama, maa ngi lay ziar.
Boucar, maa ngi lay nuyu. Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm sama ndey, gërëm sama baay. Maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di gërëm Sëñ Bamba bu baax a baax a baax a baax, ndax lii yëpp Sëñ Bamba la. Sëñ Bamba moo ñu ko jaral, moo jaral réew mi yëpp, adduna yëpp moo leen ko jaral. Mais bu loolu weesoo nag, fi nga ma fekk fii nag, fekk ma foo xam ne kenn du ma fi fekk di ma naan foofi loo fi wut, kenn du ma fekk di ma naan ne da nga xaaraan si. Nga fekk ma kon honorable Matar Diop, xale boo xam ne ñu naan xale bu loxoom setee mu war a bokk ak mag ay ndab, nekk xale boo xam ne nekkat na président Macky Sall fu ne ci àdduna. Ma doon wax ne bu nekkoon mérite ak liggéey, wax dëgg honorable Matar Diop lu mu yore war na yor lu ko ëpp, ndax lu mu yor bokk ak nit yi, lu mu yor moom laa gis muy joxe ba amatul lu mu joxe, di ab di joxe. Bu ma gisee waxee ab di joxe nag, mooy xanaa mu gëstu ki jabaram ne yoroo foofu li ma la joxoon ndax jeexul, di ko joxe. Gestu neneen ak neneen ndax yoratoo foofu, di ko joxe. Ba bi mu fekk fii, may sant bu baax a baax a baax, di sant àdduna bi yëpp, di sant waa Touba bu baax a baax, wax dëgg di santaat Sëñ Bamba bu baax a baax a baax a baax, ndax Boucar fii moom nekkoo fi gan. Ma lay gërëm bu baax a baax, ndax man Boucar ndaw laa rek, ndaw bu xeebu, ndaw boo xam ne motuma dara, ndax defe naan tey suba rek woo nga ma, nga ne Adama ndax danga ma xejal. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla, boo foogee xeeb naa ko it, man xeeb ma ko, ndax sànq rek sangu naa pare rek bugg a sol yére olof, man ah dafa tàng. Gis nga damay toog rek yor seulement rek nga ne dara sama tànk, ma ne hee Boucar a ngi nii de. Te wóor na ma, xamoon na ma ne Yàlla ni nga ñëwee ti man, ñu bari bugg nañ nga ñëwee noonu ci moom nag, ndax bu ñu wax stade, ndax nekkuma dara Sénégal fii, ab ndaw bu xeebu laa rek. Maa gërëm bu baax a baax, di gërëm Matar Diop. Yow nag boo ma waxee ne foo tuddee nga tudd Matar Diop, moo ma ko sedd rek, ndax wax dëgg fa Yàlla may ni gërëm sa papa bu baax a baax, Ablaye Ndour. Defe naa moo naa wax ne moom laa njëkk a xam comme autorité à 2008. Xamante ak moom Burkina Faso équipe nationale. Mais Matar Diop nekk ni xale boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, nit boo demee këram, lekk ba suur, naan ba mandi, te defu nooy kilim bi digg li nii, loo wax rek dañ naan ne rek kër affaire baa nooy. Gaa nooy na nag sax, mais dañuy naan affaire baa nooy moo tax muy waxee nii. Mais li may waxee nii, ku ma xam ak Matar Diop xam nga ne këram Dakar aw ma sens interdit, du ma fa sonne. Parfois doomam bi sax Moustapha Cissé Lo moom may ubbil. Du ma fa sonne nit ne man Matar ñëw fi, du ma fa sonne mu nangam ak nangam. Day nekk ba nekkam sax ma ñëw ne ko Adama yegg si na, mu may cëral lu bëri, di ma jàppale bu bëree bëree bare.
Mu nekk sa waay.
Oui.
Te ànd boo gis rek yaakaar naa ne mu ñalante moo ko lal. Waaye yéen ñaar maanaam lan moo sabab depuis loolu rek nga jàpp bàyyi woo?
Non, mooy dañu ànd ànd dëgg rek ak àndu ngor ak teraanga. Ndaxte nit koo xam ne lu mu am yéene la ko def, la xaritam def la léppam, kooku amoo leen looy wax lu dul delloo ko njukkalam. Defe naa Touba képp ku ma fi xam këram nga ma xafee, xanaa siyaare dem ñëwaat. Mais bu fekkoon ci man la ko yemale, xëy na mën naa wax dafa yëng wala dafa am ku mu far. Mais maanaam képp ku mu xamantel noonu la mel ak yow. Boo xoolee bu ñu yëg see fii, këram gi nga gis nii, pompe bu mu nekk fii, laakoor bi la jël, waa kër gi sangootu ñu defatu dara, mu jël laakoor bi sànni ko ci mbedd ma. Kuréel bu root ba pompe bu mënatu la xëcc ndox. Ba tey ñoom Lamine ni ñu yendu sax di ut ndox, keneen ak keneen di ut ndox. Kooku nit ku baax mooy def loolu. Ma wax ko waxaati ko, moom bu nekkee fii balaa ndawal di am këram, waa koñ gépp am ndawal. Léegi nag internet rek dafa tax ba surtout dëkku Maam Bamba bi waroo di wax di fi wax ay fen. Booy wax di nga wax loo xam ne dëgg la. Ñaar nit, ñett nit bu ko déggee xam ne kii nii dëgg la. Moom këram balaa ñuy am ndawal, waa koñ bi am ndawal. Guy mindi boo eggee fa, këram gi ñu nekk fii balaa ñu am ndawal, foofu am ndawal bi dese. Defe naa sànq léegi rek laa taal oto bi rek dem fa rek dafa jël këriñ ay saaku saaku muy joxe di maye. Nit ku mel noonu Matar ne ko tey rek laa ànd ak moom. Élection 2019 bi laa ko xool ba xam ne kii nii muy jël lu mu yore di ko joxe ba desay loxoy nen ba li jënd départ.
Kooku xam nga ne réew mi jaral na ko, Touba jaral na ko, président Macky Sall jaral na ko. Ndax nit ki nag boo dégg naa ak maa fekke dafa nekkul benn nag. Xam nga ku la nit wax la ne man de dégg naa ak man maa fekke, yow booy gëm kañ ngay gëm Bakar? Xanaa ki fekke kañ nga war a gëm? Loolu man maa ko fekke. Mu ne ko sama nit naka nit koo xam ne daf ma nawle woo. Am na vidéo ma def fii tey rek ci sama portable rek naa la ko jox. Ñoom Abdou Ndiaye, monsieur le maire, fii la ñu nekkoon, mais dafa bàyyi sax fu ñu ndekkee sax ñëw di ndekkandoo ak ñun. Moom lu mu lekk bugg na yow nga lekk ci, lu mu sol bokk na yow nga solti. Dal yi may sol na le bu ñu jaaree ngaay dafay jënd ñun yëpp. Moom gerte bu ko yëyee sax bugg na ngeen yëy ko. Mënoo ko gis ak biir ñun sax ba nga yaakaar ne kii nii sax moom la ñu waxee patron. Déedéet, xanaa ñu wax la ko. Ndax moom nag wax dëgg fa Yàlla dafa civilisé, ku nag moom da nga sañse comme moom.
Da ngay sañse comme moom.
Boo sañse jaagar jaagar ñu yaakaar ne sax xëy na kii mooy Matar Diop. Di ko foogee Adama wala ñu ko foogee Lamine wala keneen ak keneen.
Ndeysaan.
Moom dafa oyofal bopp am, jàpp njabootam, jàpp fépp am. Lu mu am bugg na keneen am ko. Di jàppal nag waa Touba bu baax a baax nag. Man nag leen rek laa mën a wax, su may gémmiñ laa yore ak su may wax dëgg. Waa Touba wax dëgg ma kaa desal leen dara ci àdduna, ndax damaa fekke lu mu am indi na ko Touba. Du ambulance, du moto pompe, du ceeb, du soble, du diwlin, du dara, du financement. Man nag dama la ne dégg naa ak fekke naa du benn.
Du benn.
Li may wax ni ko mën a démentir, maa ngi nii taxaw ci télé bi nga nekk li nga wax nii amul. Desel dara waa Touba nag. Bu fekkoon liggéey rek ak lu am bokk ak nit yi. Non, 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 bu jëkk bu ñëwee fii noo do président Macky Sall, non, 100% la fi am. Lu ko raw sax. Keram bu ñëwee fii day joxe ba bu ñibbi sax parce que dootu am njëgu essence. Ku dikk mu jox la.
Kon xanaa kon di nga wax kon di nga wax.
Ku dikk mu jox la. Ci mbedd bi la toogoon léegi. Ci mbedd bi moom la toogoon léegi ak ñun.
Waaw.
Dangay ñëw di laaj ci Matar Diop, boo ko xamul sax dangay ne ndax Matar Diop newu fi, te fekk mu ngi toog.
Fekk mu ngi toog.
Ndax gis nga nu mu soloo nii, moom dara ñoru ko. Bu mu waree far a dem nag da solo, mais bu ñëwee ci ñun fii talul sax fu mu soloo.
Kon xanaa di nga wax, kon di nga lancer appel peut-être njiitu réew mi bu ko mënee gën a mën a dooleel rek, parce que yaakaar naa ne ñu mel ni moom tamit la askan wi soxla, ñoo xamante ni tey ni ñu ko waxee rek, ils sont au chevet de la population, maanaam nekk si ginnaaw askan wi pour jàppale leen.
Dégg la, mën naa ko wax sax ndax dogguma la sax, mën naa ko wax sax, mais njiiti réew mi Matar du élément am, doomam la. Man demaa fekkee bu ma juumul daawaa ji jeeg bu ñuy tettu ci jumaa ja, Matar dafa xer ci moom, def ko ne Matar dafa ndànk, Matar da nga gaañu, dafa ndànk waaye Matar, waaye dafa ndànk, suma doom nga Matar dafa ndànk, jaru ko Matar dafa ndànk.
Ndeysaan.
Bu ma juumul su année boobu lañ ko fal un conseil. Lu muy takku nii pour gars yi xam ne kii nii mooy ponkal bi, def ko fi ba ne ko soxlawu ma takku len, amaguma lu may takku. Xam nga kooku tiitalewul de, waxu tudduma tur nag, mais am na ñu fa fekk moom dañoo gàllu seen affaire ba mu fees vert jaune rouge ba mu doy, jar na ko nag gaa, mais da wàcce bu am ne ko takkuma dara ndax amaguma dara.
Duma dara.
Moo tax man la am naa sumay lameñ fii nii fii Touba. Non, Matar kay desatu leen dara, xanaa kay ñoo ko war a sax au moins wax dëgg fa Yàlla am lu ñu ko defal ba mu gis ci bu am. Mais bu nekkoon koo xam ne boo ma defalee ma defal la, dootoo fi indi dara. Waaye maa ko wax, ku ma sëkk nga sëkk ma, ku ma wax dara nga wax ma dara. Li may wax ni lu ma wóor la, dama daan ànd ak moom ñëw fii di politique fii. Bu nekkoon ne bu ma leen defalee bu ngeen ma defalul, non dootu fi indi dara. Mais moom xoolul loolu. Barke de mën a ñëw ba mu tudd nii, wóoruma ndax sax dese na lu mu jox ni ki, wóoruma de, ndax day joxe rek. Ci biti la toogoon léegi ci garab gi. Wax dëgg fa la nekk nit ku baax, nit koo xam ne sama xarit la, suma wóolare la.
Yaakaar waxtaan bi.
Ku ma xam Touba moom nga ma xamee. Ba gis nga cuun bitik bu may woo, dama yaakaar ne sax gars yi doon ñëw ci moom fii magal, mais maa ngi koy war nag Touba. Fu ma ko gis naa ko poñe mu jox ma suma xaalis.
Kan Cuun Bitik?
Waaw, ndax moom liggéey man ay fi yu am pagay te gisatuma ko, déggatuma ko.
Ah.
Vraiment muy dindi stress yu gars yi nag bu baax a baax a baax.
En tout cas
Xanaa honorable ne ma ba ko ba ko dinaa taal 4-4 ci 4-4 yi dem wari ko fii bin Touba nag.
ba ko ba bu la di ko wër. Dëgg la.
Vraiment mu nekk koo xam ne nit ku baax la, may gërëm nag bu baax a baax, ndax gis nga am mbir kenn nit mënul dara. Maa nuyu bu baax a baax ñoom maam Babou mi ak ñoom Pape ñi nga xam ne dañu yàgg di ànd ak moom, bu ko nag dëkkoon ci immeuble bu mu dëkkoon avant muy tuxu. Maam Babou nekk responsable politique dëkk Fatick, nekk sama rakk bu baax. Di gërëm jabaram Saynabu, ndax nag dégguma olof naan bu xaw ma naka mbagg yi mën nga ma ko waxal.
Bu
Dégg ma olof bu baax waay.
Peccum liir bu neexee.
Peccum liir bu neexee ndey jaatee ci mbagg la.
Dëgg la.
Di gërëm ay rakam bu baax a baax, ku mel ni Ngaya, ñoom Talaa yëpp, mais rawatina nag ay gorom. Man dafa am lu ma gis mu tiital ma. Ay rakk jabaram boo leen fekkee fii, dañ lay jox lekk. Léegi fay dama koy tooñ, fay ngin gi néew, ngin gi néew. Dama koy tooñ léegi, dañ lay jox lekk ba nga rus. Bu fekkee ne am nga kersa, xaw mel ni man da ngay rus. Maam góor du guddi du bëccëg ak ñoom mbay ak rakam yi. Yaayam waxatuma ay waxam. Te gis nga nag man dafa am nu may mel. Man ku ma defal ma waxal. Xam nga loolu la ma di defal ba duma ko wax lu bon.
Lu bon.
Mais moytul defal ma lu baax. Ceerax sax boo ma ko jëndal, ma ne ceerax bi ci mbedd bu ngeen waxee rafet na, ma ne di Boucar moo ma ko jëndal. Ndax lu baax kenn du ko nëbbu.
Dëgg la.
Loolu ñàkk a gore di la.
Am na Am na solo, dañ koy jox rek.
ak coxor.
Xam naa ne Parce que xam naa ne ni ngay waxee nii.
ndax moom vraiment dogguma. Waaw.
Ku la bàyyiwoon mën ngay wax si Matar Diop fii ba suba, parce que peut-être lu ngeen dund la. Ni ñu koy waxee rek. Li duuf si nag li xejul si cin li. Waaye comme ni ko waxee, xam naa ne kilifa la. Te xam naa ne peut-être am na yeneen yu koy xaar. Léegi dama lay dañ koy bàyyi. Comme ça moom bu waxee seen diggante. Après ñu may la nga tàggatoo.
Am benn problème.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ayca, ñoo ngi nag ak honorable, ni ñu koy waxee rek, Matar Diop, ni ma koy waxee rek, Adama Diouf fu mu waxee ñaari baat, sant la, gërëm la. Waaye avant dara rek dañ leen dalal, nuyu la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV. Kilifa gi, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Cheikhul Khadim, Sëñ Muntaxa Bachir mi ko fii nekkal. Yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Naal yi nga xam ne naal na ko ci yoonu murit, Yàlla dimbale ñu mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Di profité ci occasion bi ci màggal gi, màggal 2022 bi. Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla wàcc naataange ak xéewal ci réew mi. Ki nga xam ne mooy njiitu réew mooy le président Macky Sall, mi nga xam ne tey jii moom mooy jiite gaal gi. Ñu ñaanal ko moom njabootam yëpp, Yàlla may leen jàmm, may leen salaam, may leen wér. Ba yéene bi nga xam ne am nañ ko ci yéene yëpp ci réew mi def lu baax, Yàlla defal leen ko. Yàlla musal leen ci noon yi ak seytaan yi ak ñi nga xam ne nii yàq xel rek lañ nekkee ci réew mi. Ñi nga xam ne ni duñ wax lu baax, duñ def lu baax, duñ def lu baax. Jomb nañ ko ñooñu, Yàlla na ci président Macky Sall mucc ci seen pexe, ñun ñëpp ñu mucc ci. Ñaan yi nga xam ñaan nañ ko ci màggal gi yëpp, képp kuy jullit jot ci ñaan yi, ba nga xam ne Sénégal dana doon naat na dana naat, Sénégal dana àgg foo xam ne kenn fogeewu ko. Di ñaanal suñuy mbokk, suñuy xarit ak ñi nga xam ne ñëw nañ ci màggal gi yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Lutte TV moom aw nekkatul lu ñuy présenté, parce que nag vraiment Lutte TV yaakaar naa ne marqué na empreinte am. Ay jeunes ñoo yore site bi. Boucar surtout, depuis 3 ans, 4 ans yaa ngi ñëw sama kër. Mais chaque année maa ngi gis évolution, maa ngi suivre tamit site bi. Gis naa ni muy doxee, di rafetlu surtout seen liggéey. Di leen ñaanal ngeen dem ba am seen i télé, seen i rajo bopp. Parce que nag yaakaar naa ne comme que lamb moom mooy suñu sport national, ngeen ciy bay waar. Te yaakaar naa ne tey jii Lutte TV moom mooy site bi dem ci lamb bi ñu gën a xam ci Sénégal. Kon moo comme niñ koy defee, pourquoi pas ngeen dem ba di def ay interview ci NMA ak yeneen affaires yi. Il faut ngeen xalaat ci, parce que vraiment liggéey bi nice na. Et puis kon ñu félicité ngeen nekk ay jeunes. Adama nag, Yàlla daf ñoo boole, ma gis mu nekk deretu séeréer nekk ci moom. Du wor. Te lu mu la wax moo nekk ci moom. Te man tamit loolu moo nekk ci man. Man du ma fen nit, du ma wax nit lu ma gëmul. Loolu moo ñu boole. Ñu nekk ay xarit, vraiment nekkee am di jàmm. Ma wóolu ko, mu wóolu ma. Parce que nag nit bala nga ànd ak moom da ngeen nawlante. Ma gis ci moom mu nekk sama xarit, bëgg ma. Tey jii bala ngaa dal ci Matar Diop, da ngay aw ci kaw Adama ba pare, wala Lamine Thiam soog a dal ci kaw Matar Diop. Moo tax man ak moom ñooy bokk lekk, ñooy bokk tëdd, ñooy bokk lépp. Nit nag boo leen demee ba seq loolu, seqatuloon, seqatu leen leneen. Du yëfi àdduna lañ seq. Moom sama mag la, vraiment di ma yéene ma jàmm, lu ma nekk da ci nekk. Lépp bu ma jógee Adama nga njëkk a gis. Kon boog moom tamit dama koy ñaanal vraiment mu doon dem ba champion bu mel ne moom, su ko neexoon mu loolu lépp bañ ko cee fekk. Mais ku la bëgg tamit noonu da nga koy mën a def, mooy yëg ko, loo xam wax ko, loo am jox ko, fooy dem yóbbu ko. Yaakaar naa loolu mooy.
Loolu mooy mbir mi ni ma ko waxee sànq rek, parce que dem naa sax ba ren fekk ko darelam muy jaay ay xar di def opération. Waaye xar bu ma ko laajte ne ko xar bi rafet na, mu ne ma xar bi Matar Diop jënd na ko. Mu mel ni tey maanaam dafa am ñeenteel bu nekk seen diggante yéen ñaar.
Waaw, c'est que loolu dafa am solo, parce que toujours dama naan ko Adama, lamb yàggul, te Yàlla dogal na au fur et à mesure chaque année kattan baa ngi wàññeeku. Foog nga xalaat di liggéey, wut ay projet, di jóg di liggéey, parce que réew mi lu bari ngi fi.
wut ay projet,
Ay FONGIP ngi fi, FONGIP ngi fi, ay DER ngi fi. Bu nekkee bëgg nga liggéey, dañ la accompagner nga dem liggéey. Parce que président Macky Sall teg na fi ay jumtukaay yoo xam ne nit ñi peut-être ñi nekk ci ginnaaw ñoo xamul. Mais ku dem nga jël seen numéro téléphone, da ngay jël rendez-vous dem toog wax ak ñoom. Financement, ay institution de financement ñoo fi nekk. Boo demee da ngay toog wax ak ñoom. Buñ gisee ne kii, buñ la laajee ay question, wax la nga tontu leen ay tontu yu leer, mais dañ lay garanti nga dem liggéey. Mais wala nga ñëw andi benn projet boo xam ne projet bu bancable la. Waaye boo ñëwee mel ne Babou Faye ñëw andi projet boo xam ne bancable lul, wala li ngay wax dara leeru ci, duñ la financé.
Ñu financé.
Mais kon boog moo tax ma ne ko xalaatal loolu. Moom tamit mu am jom. Bu lii paree moo ngi bay. Xam nga Adama moo ngi bay, moo ngi élevage.
Ndeysaan.
Moo ngi def élevage. Bu Yàlla dogalee comme par exemple mu dem def opération tabaski di góorgóorlu, kon boog dana xam ne bu làmb jotee mu dem làmb, entraînement bu jotee mu dem entraîner, mais daan dooleem bu jotee mu dem daan doole.
Dem daan doole.
Kon boog loolu moom incha Allah danañ ko ci accompagner, parce que nag comme day liggéey, képp koo xam ne yaa ngi daan sa doole di ci liggéey, dañ lay accompagner et puis di ko ñaanal Yàlla projet yi doon ay projet yu kawe kawe, na continuer ci xam ne liggéey rek mooy fay.
Liggéey rek mooy fay. Te loolu si loolu tamit nee na yow si loolu ngay dox. Ni ma koy waxee tout le temps rek, nee na tey Touba loo am andi ko Touba, di jàppale jigéen ñi, di jàppale ndaw ñi. Kon yaakaar naa ne yow tamit peut-être laaj na ñu gën la dooleel ngir li nekk sa ginnaaw, parce que ni ñu koy waxee rek, politique moom peut-être ku koy def rek nekkul ngir yow, waaye ngir li bootu sa ginnaaw nga xamante ne peut-être bëgg nga leen jëmale kanam. Kon ban message rek ngay lancé waat askan bi nga xamante ne peut-être ñu ngi sa ginnaaw, ak tamit njiiti réew bi nga xamante ne peut-être mën na la gën a dooleel ngir nga gën a mën a jàppale ñi nga xamante ni tey ñoo yaakaar ci yow, bootu ci yow?
Merci Boucar. Xam nga man li ma gëm en tant que jeune mooy liggéey. Certes maa ngi ànd ak président Macky Sall, mais ku ma xam-xam ne opérateur économique la.
Économique.
Maa ngi ci lu ne. Lépp loo xam ne gis naa ko, ma xam ne lii su ma ci demee, dinaa ci am wërsëg, ci loolu laay nekk di liggéey. Maa ngi jóg di daanu, Bawol Bawol buy jóg di daanu, mais bu politique jotee damay dem politique yi.
Politique.
Lépp nag loo xam ne am naa ko, danaa ko andi Touba. Lépp loo xam ne ñi ñaa ngi koy xëcc mu ñëw, kenn ku ne di xëcc, ñii di yóbbu Fatick, ñii di yóbbu Ndar, nii man Touba laa koy yéene. Touba la am, aw ma lu dul Touba, te tamit lu sëñ Touba amul soxla ma ko, ndaxte Touba ñoo ma teg foo xam ne teguñ fa kenn. Kon boog man li ma mën doon mooy doon seen jaam. Lépp loo xam nii maa ngi gis ñi di ko xëccoo, kenn ku ne di yóbbu sa dëkk, man ma diri ko mu ñëw fii Touba. Loolu nag su ma ko mënee, président Macky Sall moo tax, ndaxte daf ma def doomam, def ma rakkam, di ma jàppale ci politique bi. Kon boog loolu su ma ko amee dama ko ci sant, di ko gërëm ci taxawaayam. Di wax nag du question ay nañ ma yokkal, déedéet. Yàlla suñ borom noppi na. Gis nga wërsëgu doomu aadama bu nekkee ci ay loxo, foo jaar dina ñëw. Waaye li bon mooy nga tëdd di nelaw yaakaar ne day ñëw. Jeunes nañ xam ne mbir mi yombul, mbir mi nekkatul lu yomb. Ñu moytu ñi nga xam ni dañuy këf seen xel yi, ñi nga xam dañ leen di révéler, di leen wax loo xam ne amul. Am na ñoo xam ne dañuy génn fii costume toog ci télé bi di wax, te or que ñooñu boo demee duñu ay exemple, parce que amul dara luñ la mën a wax loo xam ne lu concret la wala loo mën a jëmee kanam. Nañ bàyyi naxante yi, génn télé sot sa costume di gondi Sénégalais yi, di gondi jeunes yi, te or que yow li ngay wax kenn ëppul ay problème. Nañ wax nit ñi li mën a nekk, li nga xam ne mooy doxal réew mi mooy liggéey te jëm jaamu ji Yàlla. Ku yaakaar ne politique bi da nga ciy ñëw pour am ci xaalis wala dem, da ngay nax sa bopp. Ku politique wul liggéeyoo doo am xaalis, parce que politique amul xaalis. Politique du xaalis. Politique mission la boo xam ni mën nga cee jaamu Yàlla.
Mission bénévole daal.
C'est ça, mën nga cee jaamu Yàlla. Mais ku yaakaar da ngay ñëw ci politique pour am xaalis, pour am ni, da ngay nax sa bopp. Fii bi ma koy sama kër gi bi ma koy sañ, chargé mission laa woon. Boobu 300 000 laa doon am. Mais maa ngi yoroon sama entreprise, di jóg di daanu, di jaay gerte, di jaay ñebe, lu ne ma koy jaay pour mën cee génn, def élevage, lu ne ma koy def. Moo tax képp koo xam ne gis nga ko rek muy dox, xamal ne kooku xaw naa dee. Kon boog adduna bi li am solo mooy ñii nekk fii, surtout opposition bi nga xam ni kenn xamul ay unk lañ, kenn xamul ay ñi ñu bon lañ, kenn xamul lañ unk moom lu mu saw kenn dootu ko jëfandikoo. Kon boog opposition man unk rek laa leen mën a jàppee, parce que li ñuy wax jeunes yi ñoom gëmuñ ko, kenn ci ñoom tekkiwul dara. Ñu ci bëri 100 personnes yoo ci gis, deux personnes ñoo ciy liggéey. Ñi ci bëri yëpp làmmiñ rek lañ bëgg a yore. Te Olof Njaay nee na wax kum taxaw falu ku ne boo noppee folleeku. La preuve en est que moo ngi nii tout récemment bi ñu waxee ak li ñu doon gëmloo Sénégalais yi naan noonu nañ ñu Sénégalais yi fal, dañoo bëgg andi changement, dañoo bëgg andi ay coppite. Gis nga ko keroog Assemblée nationale lañ dem, ñoo xam ne ñi dañoo am ci yaakaar. Tout récemment bi ñu toogee Assemblée nationale di toog ci ay chaise, di damu ci ay table en tant que Assemblée nationale, deuxième institution du Sénégal. Kon boog loolu de exemple li ñuy wax ñi nekkuñ ci li ñuy wax nit ñi nekkul luñ gëm. Te jeunes yi maa ngi lancé un appel en tant que jeune que ne ñu xool def référence seeni waajur, ku am waajur bu baax, muy papa bu baax ak yaay ju baax ak nijaay ju baax, nañ doon sa référence.
Waaye nit koo xam ne xamoo fu mu jógee, dund na 50 ans xamoo ko, wala dundul 45 ans xamoo ko, nga ne kii mooy sama référence. Demal seet say waajur ak say maam, nga seet ñan ñooy sa référence, nga dem référé ci ñun. Man ci loolu laa leen di conseillé. Man de kenn du sama référence. Sama référence mooy samay waajur, nga xam ne ay buur lañ, teg nañ ma ci yoon bu baax, ci ñoom laay référé wu. Ki nga xam ne tey ji mooy sama idole muy le président Macky Sall. Lu mu néew ne ànd naag moom 12 ans, gis naa ci jikko yi moom, jikko yoo xam ne mooy yaru na, jomm na wax lu bon, te yéen na Sénégal jàmm. Kon boog di ñaan ci barke màggal gi attan na lu ne. Président Macky Sall deuxième quinquennat bi yàlla na leer. Président Macky Sall day def deuxième quinquennat. Buñ ne troisième mandat, troisième mandat amu fi. Deux mandats de 5 ans lañ wax. Benn mandat bu 7 ans la def ak benn bu 5 ans. Day sampaan ndëndëm laajaat deuxième mandat bu 5 ans. Incha allahu rabi ci barke màggal gi yàlla na gañewaat deuxième mandat bu 5 ans bi. Sénégal jëm kanam. Unku yi ma wax ñëpp yàlla toroxal leen ñu weeru ci kàttanu yàlla suñu borom.
Yaakaar naa ne am na solo. Kon li ngay tàggatoo rek.
Santaat leen, gërëm leen, sant l'islam yëpp, ndaxte tey jii l'islam am na ndam. Li xew tey Touba, koo gis mu ne Touba di jaale ñëpp ñi nga xam ne tamit accident yi ndeysaan ñëpp xam nañ ko. Am nay xale yoo xam ne yaakaar lañ amee woon, bu ñu xamoon ne bu ñuy ñëw fii lañ yem duñ fi ñëw, mais yàlla mooy dogal. Tale bi tàng na, kon boog yàlla na ci yàlla def sutura. Ñoo ngi jaale ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal yéen tamit comprendre ngeen dem ba am seen presse bopp, dem ba sama xarit bi Adama doon roi des arènes, wala nekk opérateur économique bu mag, tabax ay étage, jënd ay këram di gérer, di ñaanal Sénégal yëpp. Wasalaam.
Adama, looy
Waaw Boucar, li ma lay wax rek, ma jaale fa rek, wax dëgg fa yàlla, comme honorable lu mujjee jaale bu mu jaale, mu jaale ko adduna bi yëpp, maa ngi leen koy jaale bu baax a baax. Ndax nit ki moom boo xamoon démb da nga mën a wax ci démb, mais nit tey rek la xam. Xëy na yàlla moo ko dogal, te yàlla ak dogal jàmm bi ak pexe. May tàggatoo rek di la gërëm comme ni ñëw bi nga fi ñëw fii, di gërëm ñi nga xam ne dañoo jàppoon ci sama combat bi passé, ndax dama am combat boobu ba léegi defe naa man dinaa wàññi sama loxo, parce que tey laay bàyyi dóor. Gars yi bëgguñu ko mën a bore, gars yi koy xeex la ñu mën. Man dinaa bàyyi xeex bi, dinaa bàyyi doo bëre bi di xeex, ndax boo wax ni dafa mën a bore, suma combat di ci yàqu loo xam ne teguwul fenn. Ko wax mu ne champion d'Afrique dafa mën a bore. Man léegi moom dama bàyyi kurpeñ, dama bàyyi di bore, nekk ci kurpeñ yi. Parce que Léegi ah non, xam nga nag aussi nag bëgg a wiiri wiiri ci yoo xam ne ay 43 secondes, ay 33 secondes, yooyu dafa métti.
Kon yow ak Alaaji Mbay nañ ko.
Dama soxla bu ko combat bu métti métti métti.
Liiru Jaan nag dama gis keroog.
Métti. Non, Liiru Jaan moom.
Dama gis keroog muy attaqué Matar Ba, te Matar Ba sa gaañ la.
Waaye non, Matar Ba lu mu ko moom, Matar Ba gaayinam la. Moom tappale la yore. Moom ku ko mosal rek na bàyyi loolu, ku ko mosalul rek mu indi la problème. Te da ngay mos sa keneen di mos, da ngay mos keneen di mos, loolu baaxul. Nit da ngay dem ci moom mu jàppal la, beneen bu la jàppalewul nga xam ne xëy na loxo moo ko jotul. Loolu mooy àdduna. Mais doo nekkul nekk yow boo laajee rek bu ñu la joxul rek nga ne kii ku bon la, loolu amul, loolu baaxul. Moo na bàyyi loolu. Xasuma ko nag, dama koy wax dëgg rek. Bu loolu woo sax damay gërëm ñëpp, di gërëm Ablaye Diop moom fiis góorgóorlu sum production, Mbayang Fall suma président fan si club, Xaar Thiaw aw ma fayam, Mbayang Loum, Pape Sène mënuma ko ñàkk a lim, Demba Ngom, Demba Gueye nga xam ne moo finalu commune Mbella Kadiaw te mosul posé wu candidat. Jaar bi nga xam ne moom mu la yàlla teg ci boppu commune ba, yal na yéen bi oyof ci kawam. Di gërëm bu baax a baax a baax Mamadou Touré nag, meeru Thiaré, nga xam ne moom la àndaloon nag élection mairie yi mu gagné, yal na yéen bi oyof ci kawam. Mu nekk ku baax, di gërëm yaayam, di gërëm ay rakam ñoom Aliou Touré, di gërëm sama papa Ablaye Ndour. Wax naa la du ma ko taay di ko wax, ah moom laa njëkk a xam man ku ñu wax lu mel ni député wala ministre, moom laa njëkk a xam, du ma ko mos a fàtte. Maire Latmingué, docteur Macoumba Diouf, du ma ko fàtte.
Maire Thiaré.
Maire Latmingué, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, docteur Macoumba Diouf ak jabaram Adama Ndour, fàttewuma ko. Mais rawat na nag Pierre Ipen nag, Pierre Rola nekk kooku suma papa la, du suma mag, du suma len, moom ma formé Ndakaaru ci wàllu sport. Ma koy gërëm bu baax a baax, aw ma fay am. Keroog caaka fay bu muy bëre rek xam nañ caaka sama waay la, def ma woo caaka bu mu yëg mu defar ko ay yu bari may ko, te xam nañ caaka sama waay la. Di gërëm bu baax a baax nag maire Diouroup bi Tamsir Faye, di gërëm bu baax a baax Badara Ndiaye.
Badara Ndiaye. Sama waay.
Sa xarit, sa doomu ndey, sama xarit, di ko gërëm bu baax a baax. Di gërëm baax Souleymane Dioral, fàttewuma ko. Ngerem bi bari na, mais Boucar ñooñu buñ ci jàppul dafa dul baax.
Dëgg la.
Di nuyu bu baax Augustine Ngoni Diatta, maire Grand fi ma Diop Diop, ma koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, ndax nag wax dëgg da combat yi ale ngom yi tegoon suñ combat yi, maa ngi koy gëm bu baax a baax mook Jimbo.
Ndax nag wax dëgg boo ci saxlante ak nit.
Wuli nag nee na Wuli nee na combat bi ñoom Alain yow lañ jàppale.
mbir ba passé ak jàmm ak salaam. Wala mais woo naa ko dem wax ko ne bàyyi naxaate bi, combat bu njëkk ba dafa entraîné, combat bi yàqu rek mu toog di nelaw.
Mu toog di nelaw.
Yow gisoon nga forme bu njëkk ba bakku bu mu bakku keroog. Xam nga ne wuri xeexeetul keroog.
Nee na da ngeen ko sot de yéen ak ñoom.
Waaw, mais moom sax na wax loolu rek, mais sot ba moom. Bu arbitre su bugg a soufflé, trois personnes ngeen nekk ci biir géew bi. Arbitre central, arbitre central, arbitre central rek moo fi nekk. Arbitre bi day nekk à côté. Yéen trois yi nag xanaa nag doo jëpp tànkay jàmbur nag. Loolu mënta nekk nag xëy na. May gërëm bu baax a baax nag, fàttewuma kenn, képp ku ma fàtte rek nag ma bayal. Di gërëm waa ñëw dan mi nga am fa la jëkk. Sam papa yal na ko fi Yàlla yàggal ak sama yaay, ak sama yaay bu mag. Di gërëm sama jabar bu baax a baax. Kontaan naa ci ñoom bu baax. Bukar ci kaw ci kanam ci lu baax. Ku ma limul rek nga jégal mu baax a baax bilaay. Kontaan naa. Salaamaaleykum Bukar, comme li ma la ko waxee woon rek, dafa am lu ma ci waxoon. Vraiment ñu ngi fii, kii mooy madame Diop, di ku baax, déggal jëkkëram. Te man nag jigéen balaa mooy xam ne baax nga, nga déggal sa jëkkër. Man loolu laa gëm ci jigéen. Mu nekk nit ku baax, yaatal ñëpp. Gis ngeen ñi ñëpp ñoo dëkk Dakar, nekk ci benn immeuble, dëkk fa ñoom ñëpp. Xam nga ne nag bu ngeen dëkk ne dëkkin boo xam ne dëkkin bu ñaaw la, xëy na booy dem sa dëkk doo yóbbu ñoow, seen dëkkin dafa rafet lool. Mais maam ku ma fàtte ci nuyoo bi rek mooy maam Waly Sène borom ñaaxar. Sa waa ji bu baax baax du faq maan fenn, da ngay wax lu la neex. Gis nga ko gars yi yëpp, affaire bi chaque jour, chaque année day yokkute rek. Chaque jour nga gis ku bees. Loolu bu fekkoon dañ fi ñëw di fi déggal loo xam ne neexuñ leen, kon dootu fi ñëwaat. Ma kontaan bu baax a baax. Sañse rek lañ def nag ak toog lu neex nag. Ñii maa leen xam ni jéeg ji akan yomb lu neex. Merci madame Diop.
Merci Adama. Waa Lutte TV maa leen di nuyu, di leen remercier, di leen dalal jàmm, di leen wax ngeen dal ak jàmm si kër gi, kër honorable Matar Diop. Comme ni ñu amee woon habitude di ko def année yi passé, donc ren tamit ñu ngi far ak suñu ay dëkkandoo, suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm, suñu ay mbokk, vraiment pour berndeel gan yi, teral leen comme honorable nu mu ko bëggee. Te di leen ñaanal yéen seen site bi aussi mu jëm kanam, ngeen yàgg fi ñëw di ñu fi fekk incha allah.
Diggante Adama ak honorable, parce que Adama ñaari baat yu mu wax rek tudd ki nga xamante ni tey moo di Matar Diop. Niñ ko mën a waxee te sànq dafa wax ba tudd la, parce que nee na peccum liir bu neexee ndey jaa téye sa mbagg ya, waaye nee na tamit bu lëg lekkee alom na ko gërëmee cooy. Kon dafa mel ni tey maanaam yow mën nañ ne nekkoo barrière si digganteem ak ki nga xamante ni tey moo di Matar Diop.
Non, Adama, comme ni ma la ko waxee daal, Adama suñu Adama la, donc moom si famille bi la bokk. Adama fu ñu nekk rek fekk nañu fa, donc mu jàpp Matar, bëgg ko, bu bëggaale famille Matar. Donc moom suñu frère la, suñu lépp la, suñu mbër la aussi. Donc ñu koy ñaanal Yàlla si li nga xam ne mu ngi si yëngatu, Yàlla may ko si ndam, mu dem ba nekk roi des arènes, nekk champion incha allah. Maa leen remercier.
Waa Lutte TV di leen ziar ci màggal gi te di leen ndokkeel. Ñun nag suñu teewaay fii boo ko gisee, madame Diop mi moo ko waral, jaalale ko ci madame Mané mi di sama njëkki ak ñii ma àndal, ñoom ñaar di sama njëkkee, ñu bokk ak sama jëkkër. Moom moo ñu fiy dalal chaque année. Waaw, du ñu paas dërëm, duñ ko génnee daal, aller et retour moo ñuy yóbbu, gaaral ñu oto, yóbbu ñu, indi ñu. Waaw, bu ñuy jël jël ñu ku nekk sa kër, bu ñuy indi indi ñu ku nekk sa kër, macha allah.
Adama nee na togg lu neex ak sañse ngeen fi nekkee, loolu ñu wax si loolu.
Adama day tooñ rek, Adama day tooñ rek, ñi toggkat yu neex yaa ngi fi, ñun moom sañse moom la ñuy def moom. Waaw, madame Diop bëggul ñu laal dara, dañuy xëy rek sañse toog, bu ñoree mu ne ñu kaay leen lekk, bëggul ñu laal dara, macha allah, ku baax la moog jëkkëram. Jëkkëram nga xam ne alal boole la ko kenn, day jox madame Diop ba mu doy, ne ko dajaleel say nit yóbbu, noonu la koy defee. Dërëm doo ko génnee ci màggal gi, macha allah. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di gërëm bu baax.
Ayca madame Mané moom daa mel ni daaw fekkoon nañ ko fi, yaa booy ñu ngi lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla sunu borom nangu ziar, di leen nuyu waa Lutte TV. Fekkee nañ ko daaw, fekkee ko ren, yal nañ ko fekkee at yi bëri bëri bëri, suñu borom may ñu gudd fan, wér gu yaram. Waaw, boo gisee suñu teewaay fii, comme sama rakk ji rek ni mu koy defee chaque année, moom ak borom këram di Matar Diop. Waaw, di dëkkandoo bu baax, di sama rakk bu baax. Ñoom ñii toog ñëpp samay dëkkandoo lañ. Kii sama rakk la, madame Camara, madame Sagna, madame Diop sama mag la, madame Ñaami sama dëkkandoo lañ. Waaw, ñu ñëw fii nag, madame Diop di suñu rakk ju baax, dëkkandoo bu baax, lekkul bàyyi ma, lu mu def daal man bu ma ci jiituwul daal pour moom dara du sotti.
Waaw, chaque année mu tegal ma oto ne ma ku bëgg a dem nga wax ko mu ñëw ñu dem, macha Allah. Adama di suñu càmmiñ bu baax, ñu koy ñaanal nag roi des arènes yàlla na ko doon incha Allah. Te Matar Diop tamit yàlla na ko Yàlla bàyyi ak soxnaam bi di Seynabou, di première dame am, Yàlla may leen gudd fan, wér gu yaram, guddal fan yi, Yàlla jubóole leen, benn seytaane bañ a dugg seen diggante. Te lépp lu mu dugg rek yàlla na ko sunu borom mu koy yeggali si jàmm ak salaam. Yéen it yàlla nañ leen dégg fet fépp ci àddina incha Allahu rabbi, ci lu baax, waaw, ca kaw ci kanam incha Allah. Asalaamaaleykum.